Sant di gërëm tey ci taxawaay bi. Di jiital ci ngërëm li ci taxawaay bi administration bi nga xamante ne moom lañ fi fekk. Di jiital ci nuyoo bi monsieur le gouverneur ci taxawaayam, ci pas-pasam ak ouverture am. Ndax lii ñuy def nii tey su ma dafa ne guléet la, te ba pare tam moom mu wane taxawaayam ak jege askanam ba bàyyi lépp lu mu doon def ñëw taxaw ànd ak xale yi. Loolu man lu ma touché la, parce que damay gis ne ko kon en fait man sama xel gën na dal, kon ñun tamit war nañu gën a mën a jege askan wi, te loolu moo rafet. Di nuyu tam administration bi mu àndal, mooy collaborateur yi, monsieur le préfet, monsieur le sous-préfet, ñoom ñëpp taxaw nekk benn say. Lii ngeen am defe naa ne yombul. Lii kese war na tax ngeen gën a tënku, gën a takku ba li ngeen fii ngeen jëm ngeen war fa mën a am ndam. Fii ñu nekk nii dañu nekk ci lu ñuy wax pandémie Covid. Léegi mu def suñ ko xaymaa fii ak tuuti mu def at boo xam ne ñi ñu gën a jege, nit ñu am solo génn nañu àddina, ñoo xam ne ay keno lañu woon ci askan wi, tey ñooñu jóge nañ fi, muy lu ñu tiis, lu ñu metti. Mais yemuñ ca, mu tënk sunu koom ba la ñu doon am ak la ñu mënoon yépp daal di tënk ba mënatuñ ko. Ku mënoon juróom tey benn jaaxal na la, ku mënoon fukk ñaar tëna la. Kon loolu nga xamante ne dafa të askan wi, te ca muy të ñëpp ñi nga xamante ne ñooy waay xarala yi, mooy artisan yi, ak ñi nga xamante ne ñooy doxe seen ñaq, mooy taaba taaba ak commerçant yi, ñoo ci gën a sonn. Mbir nag soo ci gënee sonn yaa ci war a gën a taxaw. Moo tax ma rafetlu taxawaay bii nga xam ne yéen a ko taxaw tey pour que lii nga xamante ne mooy pandémie bi mu mën fay jóge. Mu mën fi jóge nag tey dafa leer ñëpp. Xam-xam nee na pour ñu mën a xeex mbas mi dañu war a takk suñuy masque, dañu war a respecter mesures barrières yi, respecter li nga xamante ne moom la ñu ministre de la santé, ministère de la santé ak kër docteur loolu lañ ñu wax. Nañu bàyyi mooy tunduku mbooloo yi, mooy tunduku dëj yi, ngénte yi. Yàlla moo ko def tey, moomu bés bu demee ku boon ngénte nga ngénte waat. Waaye tey jii fi ñu toll nii, aar sunu mbokk yi, aar sunu bopp moom moo war a nekk sunu yille, war du leneen, loolu la ñu war a doxal. Te nag dañoo demander askan wi ñu laaj leen ñu wane solidarité, wane gëm-gëm ak nangu. Ku fi jóg daal ne man sama yaay ak sama baay ñoo tax may sonn, ñoo tax may sonn tey. Waaye ku sa baay ak sa yaay tax ngay sonn, war a koo indil gàllankoor bu ko mën a faagaat. Kon ñii fii wax yépp naan damaa bëgg sama yaay, di dem di wax ci fu ne naan sama yaay tax dama ko bëgg yóbbu Màkka, balaa nga ko yóbbu Màkka muccal ko. Ku doon wax ne nag su ma judduwaatoon jàng alxuraan, soo amee sa doom jàngal ko. Kon yéen ñëpp laa leen gën a jàpp, ñaax leen, surtout yéen artisan, que ngeen gën a góorgóorlu ci seen lieu de travail, mooy seen liggéeyukaay, ngeen def ba lii ñuy wax mesure barrière yi ñu édicté, administration bi ne ci sonn ci, ñoom ñëpp amuñu tuñu bëccëg, amatuñu guddi, heure bu ne ñu ngi ci taxaw. Man damay dem ba mu yàgg ma daal di ne ñii yërëm naa leen, muy police, muy gendarmerie, muy corps médical, muy administration, ñoom ñëpp a sonn. Waaye nag na ñaan góorgóorlu suñu biir, wane suñu taxawaay ba téye garab feebar bi. Mu desaat nag beneen boo xam ne mi ngi ñëw, incha allah ci lu diir bu gàtt dinañ indi ay vaccin. Ni ñu wóoloo comme administration ak santé, nañu wóoloo nag des vaccins yi suñ ko indee Sénégal yaafu suñu bay dugal fii loo xam ne day gaañ suñu askan. Suñu vaccin bi jotee, ñu war a njëkk vacciné, nañ dem ñu vacciné leen. Waaye naan dégg naa ak xamoon naa ci internet laa ko gisee, waxu naxa sa xandang la. Nañu nangu Wóolu sunu ministère, wóolu sunu personnel de santé, wóolu sunu administration. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, wasalaam.